Ami internet Mak TV Sénégal, gannaaw ba ñu leen nuyoo comme niñ koy defee saa su ne, di leen fas yéene andil li nga xamante ni mooy xibaar yi wér te wóor. Tey nag ñu ñëwoon doon leen afal li nga xamante ni moo di micro trottoir si màggalu Touba 2020 bi. Ren nag mu am si contexte bu xaw a doy waar, mu di contexte Covid 19, ba tax na duñ def lu dul bàyyi leen ak Sénégalais, di leen laaj lan mooy seen xalaat ci màggal gi ñu jëm. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam.
Tur bi naka la?
Ahmadou Bamba Khadim.
Maam Bamba, Maam Bamba, ndax yëg nga feebar bi nekk si dëkk bi?
Waaw, feebar bi xanaa sant Yàlla rek. Yàlla moom lu mu dogal jaam bi kenn mënu ci dara. Waaw. Yàlla moom jaam mënu ci dara, waaw.
Moom ren nag ñu gis ni mu coïncide ak li nga xamante ni mooy événement bu am solo, mu di màggalu Touba. Te ku wax màggalu Touba wax rassemblement, te ñëpp xam nañ ne rassemblement moom feebar bi da koy xaw a bañ si wàllante gi nga xamante da koy def. Ñu si doon laaj nag lan mooy sa xalaat màggal gi ak feebar bi di Covid 19.
Maam, feebar bi da nga ne feebar bi na màggal gi. Waaw, feebar bi dafa féete ne màggal gi féete na le. Waaw, dañ ne woon jërëjëf Serigne Touba, bu dee tawat Yàlla nañu rey, ne bu dee reyee Yàlla naa dee. Kon Serigne Touba dañoo war a jaral ngir ni Serigne Touba bu muy dem ci géej gi di taxaw ci ndox mi di julli, mu amul woon maqaama day taxaw ci kaw ndox mi. Moom faat ndigalul Yàlla la doon bañ a def, loolu rek moo ko ñoroon. Moom amul woon maqaama ne bu taxawee day taxaw ci kaw ndox mi, déedéet, xalaatul woon loolu. Moom jàpp na ne bu taxawee day pëtax, mais faat ndigalul Yàlla rek la bañoon def, moo tax mu taxaw ci kaw ndox mi, suñu borom fekk si ko si dimbali ko si. Kon bu wootee màggalam gi, ñun ñëpp dañoo war a rey suñu bopp dem.
Ah, mën naa mën na bañ a am. Waaw, ndax ñun ndigal rek la ñuy jëfee. Waaw, tey xalif général daanaka mu ngi fi, ndax moo fi suñu Sëñ Tuuba. Lu mu ñu wax rek loolu lañ def, la ñuy def, lu mu ñu waxul duñ ko def. Waaw, màggal gi nag mën na si jouer, am lu mu si jouer nag, mais it fii Sénégal la, dëkku baatin la, dëkku baatin la. Xam naa ne sëriñ si buñ nee dina am rek, amaana am na luñ gisu tax ba ñu naan dina am. Buñ nee du am, ñu nit nañ jëfe ndigal, ndax ñun ay murit lañ. Waaw, ay murit lañ, ndigal rek la ñuy jëfe. Sëñ bi bu nee dinañ dem ñu dem, bu nee duñ dem dinañ toog. Waaw, ñun nag dégguñu keneen ku dul sëñ bi.
Ah waaw, loolu moom dañ ciy santaat bu baax a baax. Waaye nag maanaam tontu sa laajut kilifa, loolu maanaam da dul ndigal, ndax ñun ay murit lañ te ci ndigal lañ tënku. Te sëñ bi daa am lu ñu jàngal, mooy ñun war ñu jiitu sëñ bi maanaam ci ndigal, ndax sëñ bi moom mooy dogal, ndax lu mu wax rek ci moom la ñuy àndal. Kon nag ñun duñ ñëw taxaw place sëriñ bi ñëw naan dañuy màggal wala duñ màggal, loolu moom yëfu sëñ bi la, dañ koy bàyyi ak sëñ bi. Ñun ñi nga xam ne war nañ ko def, ñun dinañ ko def. Sëñ bi lu mu ñu digal nag ñu def ko, mais daal ñun ñu ngi ci. Bu dee dañuy màggal, ñun dinañ ko màggal. Bu waxee dañ koy màggalee fii, ñun boobaa dañ xam ne, mais daal loolu ci sëñ bi la dépendre.
Am bu ñu nee murit yëpp nañ dem, dañ naan murit yi dañoo dof, wala ñu ne murit yi dañuy doxee sañ-sañ, wala ñu ne feebar bu ñu demee day dal ñëpp. Du foofu. Serigne Touba mooy borom feebar bi, Serigne Touba mooy diriger feebar bi. Serigne Touba si jëm boobu mooy diriger feebar, ndax sunu borom moo ko jox na sunu mbindeef yëpp teg ko ci loxoom. Kon Serigne Touba bu wootee dañoo war a dem. Li ñuy faj Touba la nekk, li ñuy dimbali Touba la nekk. Ngir ne amaana amul beneen événement bu am bu dul màggal Touba rek mooy am àdduna yëngu. Bu beneen événement amul, kenn mënu ko génn ci Sénégal. Benn événement moo am Sénégal am ci xaalis, Sénégal avancé si, Sénégal changé si, muy màggal Touba.
Ci ñun, waaw, ñun moom li ñuy wax rek mooy ku nekk daal na nga nekk ci li nga war a nekk rek. Sëñ bi lu mu la digal nga xam ne loolu la la digal. Déet, man moom digalu sëñ bi laay déglu. Bu nee dañuy màggal for force, dañuy màggal for force. Bu nee duñu màggal fii, ku nekk fi mu nekk nga defee ko fa, ñu defee ko fa. Ñun daal duñ jiitu sëñ bi. Ab murit dëgg du jiitu sëriñam ci ndigal, day xaar ba sëñ bi joxe ndigal, moom mu ànd ak moom ci ndigal gi mu joxe, waaye du jiitu sëriñam ci ndigal naan lii lañuy def.
Wér-gu yaram màggal Touba lay jógee. Ku dem màggal Touba di nga am wér-gu yaram. Bis bu ñu màggalul, wér-gu yaram gi day yokk.
Bu xalif bi joxee ndigal nag?
Sëñ Sidi Mokhtar moo ñu gën a gëm Serigne Touba fuuf. Sëñ Sidi Mokhtar bëggul ku dul Serigne Touba, gisul ku dul Serigne Touba. Te sëñ Sidi Mokhtar lu mu wax, sëñ Mountakha Mbacké lu mu wax, sa sëñ Touba moo ko wax. Moom rek la ñuy déglu, lu mu ñu wax loolu la ñuy def. Bu ne woon tëdd leen ren seen bopp, ñun ñoom ñu tëdd ren seen bopp. Barke Seexul Xadim, bu ne woon tëdd leen ren seen bopp, fii laa ren sama bopp léegi. Barke Serigne Touba, sëñ Mountakha la ñuy déglu, lu mu ñu wax loolu la ñuy def. Bu ne màggali leen ñu màggali, bu ne ñu toog leen ñu toog, bu ne tëddal leen ngeen rendi seen bopp, ñu rendi seen bopp. Bu ne feebar wee ngi fii, dem leen ngeen nooyi ko, ñu dem nooyi ko. Barke Seydina Mouhamed, ku dul sëñ Mountakha Mbacké mënuñu teree màggali.
Jërëjëf.
Billaahi, jërëjëf Serigne Touba.
Ah, man de li may ñaan di ko ñaanal ñëpp mooy balay màggal a ñëw wala gàmm di ñëw, Yàlla na lii dem sori ñu bàyyi ñu ñun ñëpp ñu nekk ci jàmm. Duñ ko ñun ñu ko jot a xam sax, jotuñoo dal, jotuñu koo gis, ñu bañ koo gis balay màggal mu dem ak jàmm, ñu mën a dem Touba ci jàmm, ñëw ci jàmm, ndax màggal ak sëñ Bàmba gi moom lañ am tey, moom la ñu am ëllëg. Lu ñu ko nar a xañit dañuy dee rek, waaye dañuy dem. Bu ñu sañoon nag balay ñëw mu dem, ñu mën a dem màggali ñun ñëpp ci jàmm ak salaam nañ ko daa defee.
Mais bu ñaanuñu ko Yàlla, mais bu demul ba màggal gi jub si nag?
Ah, bu demul ba màggal gi gis, xam nga ñun moom ay murit lañ, dañuy dem de, dañuy màggali de. Waaw, dañuy dem moom màggali moom, ndax ay murit lañ. Waaw, te lii sax at ba at lay doon si ñun. Ah, man sama bopp laa xam bokk. Man de, man bu demee bu demut, bu demee bu fi toogee, damay dem. Te ñaan naa Yàlla balay booba ci dooley sëñ Bamba, si dooley sëñ Bamba, si kàttanu Cheikh Ibra, mu dem may ñu. Man daal loolu laay ñaan.
Waaw, man daal feebar bi li ma ci li sama xalaat daal mooy ak màggal gi di jib si di xam ne jagasi na. Ñun ay taalibe lañu, taalibe lañu. Xam nga ñun moom ndigalu sëñ bi rek la ñuy déglu. Waaw, ndigalu sëñ bi daal moom la ñuy déglu. Sëñ bi nag moom lépp ci moom la aju. Ñu nag dañuy ñaan Yàlla balaa loolu feebar bi jeex ci àdduna bi sax la ñuy ñaan feebar bi jeex fi takk ba ndaje yi mën a amaat, gàmmu yi mën a amaat, ku nekk daal sama loo xewlu lu ne mën cee dem. Waaw, loolu daal moom la ñu ko bëggee, te loolu nag Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu daal la ñuy ñaan. Waaw, mais nag feebar bi moom Yàllaa ko wàccee, dañoo ñaan balaa boobu Yàlla jeexal ko, jeexal ko takk ci réew mi, ndax feebar moom ñëpp a xam ne moom lépp la gàllankoor. Activité bu doon am Sénégal ak feneen ci àdduna bi rek feebar bi gàllankoor na. Ñu nag ñoo ngi ñaan Yàlla suñu borom balaa boobu, balaa màggal yeeg gàmm yi am yëpp, Yàlla jeexal ko ba ñëpp mën a dajawaat ci gàmmu yi, mën a dajawaat ci màggal gi. Waaw, te ñoo ngi ñaan Yàlla nag balaa màggalu Tuubaa bi di ñëw ni, ah, balaa sëñ bi di ci joxe dara, Yàlla na feebar bi jeex Sénégal ba ñëpp daje Touba, ñu ñëpp ñu daje fa, ah, def ko comme sëñ ni ko sëñ Touba bëggee woon.
Ah waaw, kon ko feebar bi mu ngi fi depuis 4 mois ou 5 mois booba tey mënuñoo gis changement. Màggal gi nekk na loo xamante ni plus de des millions de personnes lay dajale, te loolu daana jouer si économique réew mi lu bëri sax. Waaw, daana yokk koom-koomu réew mi ak lépp. Te ñu ngi gis tamit feebar bi moom ba tey amul changement. Te président de la République am na lu mu waxoon ne nañ jàng dund ak moom, dund ak feebar bi, maanaam ku nekk ak nu mu koy dundee. Waaw, ñun nag màggal gi mooy sunu lépp, moom lañ am. Waaw, te mënuñu koy jënd ak leneen. Waaw, leen tamit am na konko ñun murit dañoo tënku si ndigal, te xalifa bi waaw xam na yoon, xam na lu wax. Lenn rek moo ñu mun teree màggal suñ jamono yi, xalifa bi ne ku nekk na ko màggali këram comme niñ koy defee. Loolu daal laa jàpp ne moom mun nañoo tere màggal, waaye bu dul loolu moom dañuy màggal moom.
Ok, jërëjëf Ablaye. Comme ni ngeen ko gisee nag, màggalu Touba dina am, am du am. En tout cas taalibe yi ñoom ñëpp ñu ngi xaar ndigalu ki nga xamante ni mooy xalifa général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké. Kon nag lii lañ leen fi am andiloon tey, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen information sur Mak TV Sénégal.